Na ñëpp am jàmm. Waa Pire ak waa li la ko wër da nga xam dama mais pare gu ma.
Dama la bëgg accélérer.
Non, tali meewaan bi laa bëggoon wax rek, fàttali gars yi.
Waaw.
Sunu tali meewaan ba léegi kenn laalu ko.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye baan, maa ngi ñëw ci yow.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant borom jamono. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Lii nag provocation la.
Lan ci?
Musoo watoo nii.
Nel.
Boo xëyee def nal rek am na koy tooñ.
Sa yoon nekkul ci, sa yoon nekkul ci. Yow lan la yow?
Bàyyil Aba, yow man bis bu ne nel lay
wax. Mais munoon boo toogee ci rajo bi di naan jàmm.
Waaw.
Rappeurs yi taal fi coow.
Ba pare yegg si.
Ba pare, waaw, ba pare déjà da nga naan sol mbaxana. Nga commencé.
Waaw, ñu commencé ma simi ko.
Musoo fee watu nel.
Ndeysaan, fenn gis nga fenn na bi. Naa ko muñ muñ muñ, naa ko toog di ko muñ ba mu jeex rek.
Waaw, ba 2019.
Barke Yàlla, naa muñ, mais baan Da ngaa dugg ci studio beeg àllu.
Loolu am na.
Waaw.
Ban lan ngay àllu?
Non, dafa am benn dossier bu ma doon réglé te dossier bu doy waar la. Ni ma ko mën a expliquer, mi ngi mel ni tey jii Aliou Bamé jabaram maanaam takk benn femme bu am kër. Femme bi dafa am kër. Aliou Ba takk ko, mais Aliou Ba moo sëy si, moo ne ca kër ga. Femme bi ci boppam indi yaayam, ndax këram la. Jabaru Aliou Ba indi yaayam. Ba pare sëram bu doon sëy fenn ba tas fa ñëw indaale ay doomam.
Sëru femme bi.
Sëru femme bi. Léegi nag mère bi moo ne ci kër gi, sëru femme bi ak Aliou Ba.
Fi ñu nekk noonu ku ko moom?
Jabaru Aliou Ba moo ko moom par exemple. Léegi nag Aliou Ba moom day xuloog tout le temps ak sëru femme bi nga xam ne moo tasub sëyam ñëw ca kër ga. Jubóowuñu daal. Léegi nag femme bi tas noonu indi ay doom, moom dafa jàpp ni fii sama kër sœur la, maanaam lu ma neex lay def. Yaay ji tamit di ko ci xaw a jàppale, mais lu xulo bi tar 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 tar, jabaru Aliou Ba bi Aliou Ba lay àndal.
Na génn sœur bi.
Xam nga, Aliou Ba lay àndal. Sœur bi nag
Ma ne bu bëggee Aliou Ba ba mu jaral ko lool, na génne sœur bi. Aliou Ba it waroon naa mat mat gu toll ni bu takkee jabar wut fu mu ko yóbbu.
Voilà, c'est que nee naa ko.
Maa ngi jéggalu de.
Waaw, li ma ko conseillé, ni ma ko conseillé, nee naa ko waa ji même su fekkee yi muy def rafetul, taxaw di la saaga ci sa kanamu yaay, di la wax yenn ci sa kanamu yaay ak di xuloog say doom ci biir kër gi ak yooyu, lu góor gu élégant du def yooyu.
sa xalaat.
Mais ginnaaw moom matul ba te ba jabaram ci moom day jéng jëm ci côté yow sa yow ndaw si, yow xale yi nga yor ana seen baay? Mun ma xale yi ñaari baay lañ yor boog par exemple. Doomam yi ay dañ koo séddoo.
Kii ak baayam, kii ak
Waaw, voilà. Mun ma kii ay doo baayam mi ngi dëkk fii, fii lay liggéey.
Na leen yóbbu seen baay.
Ñii seen baay nii man leen ko xale yi mënoo leen a yor ndax yow dañ laa yor. Man ko koy joxe dépense, mun ma sama sœur bi, man ko yooyee, mun man ko yow dañ laa yor. Ku ñu yor mënoo yoraate. Xale yi yóbbu leen seen kër baay soo bëggee tension bi xaw a wàññeeku. Benn deuxièmement, su fekkee mënoo leen a yóbbu seen baay, génnal kër gi nga wuti foo ne pour mettre à l'aise sa sœur.
Ëpp naa wax.
Ah, loolu man sama xalaat laa koy wax.
Ëpp naa wax.
Man ko pour mettre à l'aise, sinon man ko sinon xam nga tas nga sa sëy ba ñëw ci kër gi, di nga tas sa sëyu sœur bii. Soo gisee nag ay at ñaari un an ngi nga may wax, ma la koy wax, di nga mus a tas sa sëyu sœur bi, yaag sa sœur bi ngeen bokk nekk ci biir kër gi nekk ay célibataire.
Très bien ban.
Te sœur bi dina ko téyel en boo xam ni bu dee dafa bëgg waa ji.
Non non soo tasee Soo tasee sa sëy sax ñëw sa kër frère wala sa kër sœur, dafa am nooy da ngaa war a pinge say cër normal. Des fois sax ñu tooñ la nga noppi.
Quand même.
Ndaxte da ngaa war a sëyi, mënoon tas sa sëy indi say doom ci biir sa kër frère wala sa kër biir sœur ba pare di ruube ci kër gi.
Mais ki góor ki sëy si nag dafa war a boole li ko neexee li ko naqar yëpp muñ ndax moo sëy si.
Voilà.
Njaay kaay.
Ana yaay ji? Mi ngi ci kër gi?
Yaay jaa ngi ci biir kër gi.
Première erreur a ngoog.
Waaw.
Moo war a doon kilifa kër ga.
Waaw, mais màgget la nee na.
Ah non, peu importe, moo leen yilif ñoom ñëpp.
Waaw.
Moo yilif xale bu jigéen moom kër gi, yilif sœur bi sëy ba tas, yilif jëkkëru femme bi.
Njaay boo moomee sa biir kër nga nekk fa pour yilif la.
Waaw, non, bàyyi ma wax la. Non, peu importe, bàyyi ma wax la benn.
Acca.
Ñaareel bi mooy femme bi am problème, maanaam femme bi moom kër gi, te bu sœuram amee problème ak jëkkëram mu jeng ci côté jëkkër ji, mi ngi def erreur bu rëy. Bu la benn góor tàqaleeg say mbokk.
Waaye yow, Mais
Waaw, non, bàyyi ma, non. Non, da nga maa laaj, da nga may bàyyi ma wax. Bu la benn jigéen tàqaleeg say mbokk, ñaar ñoo xamante ne ji ñoo bokk benn biir bu ñu tëdd, jamono waru leen a changé. Tey bu meer ba dee woon, ñaanuma ko Yàlla, ki moom kër gi ak sëram ñoo koy gën a jooy. Kon ku góor ka fa sëy si ab jàmbur la fa. Ku góor kooku moo war a pingee ci cëram, doon nit ku responsable, bàyyi ay détails, jël jabaram def ko jabar, jël rakku jabaram def ko sœur.
D'accord, loolu.
C'est-à-dire boo yedd.
Baan Njaay, bu paree bu ma laaj sama xalaat ndax su ma waxee mën naa wax loo xam ni
Ku góor ki ngay yedd.
Waaw.
Ku góor ki ngay yedd.
Njaay, Njaay.
Bu mu ko génnee kër ga.
Njaay.
Bu ngeen ci waxee ba pare rek ngeen dem ci xaalis bi topp parce que man li aw ma ci xalaat ndax su ma ci waxee rek yow dinaa la attaqué.
Noo tax ma wax la Waa tax ma wax la. Bu mu c'est-à-dire bu ko sœur Bu ko sœur bi génnee kër ga.
Bu mu jël doom yi di ko delloo seen baay, parce que bu ko seen baay mënoon yor du ko ëndaale.
Njaay.
Te kër ga, sœur bi moo fi gën a yey jëkkër ji.
Waaw. De waaw, moo sœur ba. Ah waaw, moo ko gën a yey kër.
Moo ko gën.
Waaye moom jëkkëram la faral su cooli ji.
Déedéet, déedéet.
Yàlla tere gis nga taxaw.
Dama ne sœur bi ñu bëgg a génnee, dama ne sœur bi ñu bëgg a génnee.
xam nga tey jii Waaw.
Moo gën a yey jëkkër ji ci kër gi.
Waaw.
Parce que même deret bi la.
Gënu ko, non, non, non. Tey waaw, Gënu ko cee yey.
Bàyyi ma wax la.
Xam nga lu tax? Nee ma lu tax, nan ma lu tax?
Lu tax?
Tey jii ndaw si nga xam ne moom kër gi. Su faatoo woon tey jii, suñ doon miraas, jëkkër ji mooy jël 50%. Sœur ba di doog a jël ay weccet wi.
Yow ci affaire kii nga ma wax, man dama la wax société dama lay wax société Dama lay wax société bi ni muy doxee.
Non, non, kon kay jëkkër jee ko gën a yey.
Waaw, eggaleel débat bi.
Dama ne tey jii.
Bu mu ko génnee. Bu génnee day am.
D'accord.
Bu génnee day am.
Mais D'accord, loolu affaire am la.
na génnee jëkkëram.
Dama leen le tey jii.
Waa léegi duñ dem.
Suñ doon suñ xoolal, suñ demoon justice wala ñu dem ci islam, suñuy miraas, jëkkër ji ëppale yaay.
Yow yaa ngi ci ku dee. Dee moom buñ ci duggee.
Non, dama Donc
sœur bi tas ñëw ak i doomam sax mën naa dee, coow la jeex. Waxuñu waxu dee, waxu nit ku dund la ñuy wax.
Waaw, nit kuy dund laa wax.
Jeex na.
Mais tey jii mère bi yiliful waa ji de.
Kan ci?
Waa ji.
Waaw, mais non, ci suñu société ni muy doxee.
Waaw.
Ku la mat yaay def ko yaay.
Waaw, def Mën na ko def yaay.
sa yaay sa kilifa. Jeex na.
Mais na xam ni ndaw si fii ne nii.
C'est que Déedéet, wuy ma, wuy ma.
borom kër gi moo mën a lijjanti problème. Ndaw si.
Ndaw si sax daa ñàkk fayda.
Waaw.
Ndaw si moom kër gi di fa jëkkëram.
Waaw.
Daa ñàkk fayda.
Ah, Da ngaa Da ngaa xam fu jëkk nu fu ko jëkkër ji féete.
parce que nee nga ko. kuy joxe dépense mu ne sama sœur. Peu importe Non, peu importe.
Ah.
Peu importe, góor moom.
Sëb la ko mën na nga ca biir de.
Waaw, léegi kon wax ko sax yi ñu dem.
Ma ne amul wax ko sax yi. Diggante xol ak xel la ca nekk, nit mënu koo lijjanti. Femme bi dafa bëgg kii.
Bis bu génnee sœuram dina ko
sœur bi na jox kee kam ko war a jox.
Tamit D'accord.
jox kii kam ko war a jox. Toog muñ, bu ko mënul mu dem a def ni sœuram def ba am këram.
Mais nag- mais sœur bi na normal.
Ku góor ki na jël soxnaam wut fu mu ko yóbbu wala mu dem foo xam ne soxna si fa la koy fekk si.
Na sœur bi normal.
Xoolal, del moytu di waxandoo ak Aba, ndax Aba bu dee wax boo ko daggee day càng.
Waaw.
Moo tax bu commencé du arrêté.
Loolu la, waaw.
Dama ne
bàyyi ba mu daaneel nga soog a wax.
Loolu maa noppi sax ci wax ji.
Ma ne sœur bi sœur bi Sœur bi na xam ni dafa ñëw kër.
waaw, man man maa ci wax ji. Sama yoon nekk. Looy ree yow Aliou Ba?
Sœur bi deful dara.
Waa defal Waa déglu ma, sœur bi.
Dugalal jingle bi ñu xalaas. Dugalal jingle bi yow.
May ma yow.
Waa dégg Sœur bi deful dara.
May ma daaneel foofu. D'accord, dama ne Waaw, d'accord.
Ñaari sœur yi bu ñoo bokk biir buñ génne. Bañ juddoo ba léegi ñoo ngi ànd.
D'accord.
Ba kee sëyi kii sëyi.
D'accord.
Teraa ngay àdduna wala góor warut a tax ñu tàqalikoo.
Waaw, d'accord.
Waa ji ci boppam.
D'accord.
Na mat li mu doon. Ba mu bàyyi njabootuk jàmbur génn ci.
D'accord. D'accord, Ndiaye, su ma dee sa frère nekk sa biir kër, nekk sa biir kër.
Voilà.
Waa déglu ma.
Ban débat bi parce que duñ
Waa déglu ma, damay foofu lay daanele.
Waay ca.
Ndiaye, su ma dee sa frère nekk sa biir kër, sa jabar di ma ruube chaque jour, dina mi dinaa jéem a moytu pour chercher sa bonheur yow.
Waaw.
Comprendre nga? Sœur bi na jéem a feex xool nu jëkk jëk nu sœur nu borom kër gi amee jàmm maanaam.
Amee ban borom béjjun, borom béjjunu dënd kenn mënu koo boot bu fekkee waajee sikk nag.
Waa, mais ndaw ndaw sikk na de.
Aliou Ba indi jingle bi ñu xalaas. Dugalal jingle bi ñu xalaas.
Waaw.
Léegi ñu ñëw ci kii xalaas bi.
Waaw.
Kii luy problème am?
Kii moom ay mbaam ak i fas lay sëyal. Doxalal.
Dëgg Yàlla, damay jàng métier, yor ma al, yor ma xaalis, yor ma dara, maa ngi jàng métier, waaye daal gis ma si avancement bu kii daal. Te lenn rek moo ko waral, xam naa ne mooy que ne man avant may ñëw Dakar fii village ba ma fa nekkee dama daan sëy ak ay mala, waaw. Te loolu feebar bu nekk ci man la, ma bëggoon ko ma ko dimbale te fajal ma ko te Yàlla rek tax. Waaw, damay jékki-jékki su ma tëddee sax damay gént di sëy ak sama bopp, waaw, di sëy daal, damay gént di sëy. Ba ma demee nag di ko seetlu, ma bëggoon ko ma si jàppale rek baa nga boole ma ak ko xamante ni wax dëgg Yàlla dina ma mën a kiyal loolu. Man loolu rek mooy sama problème kese kese kese. Mais damay julli, damay woor, damay def lépp jaam, waxtu julli daal du ma raw. Wax dëgg Yàlla, li waral lii nag, sama yaay dundul, sama baay dundutul, waaw, moo tax nag. Mais ñàkk waajur taxul nga doon yaafus, waaw. Moo tax ma ne xaaral ma dugg si jàng métier. Te dem naa ba xamante ni loolu feebar ba ëpp na ma doole ba nar ma yàqal sama métier mi daal. Sama yaay man xaw ma ko, waaw, dama judd ñu ne ma sa yaay gaañu na, man ràññee ko tuuti, sama papa génn àdduna. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ma ñëw di ko jooytu fii, waaw. Am ma ko ma jox lii na ma takkal mbaa lii na ma naanal. Ba ma juddoo ba léegi amul ko ma ko def, waaw. Samay mag laa fi nekkal, wax dëgg Yàlla nag, waaw. Am na si yenn yooyu mënoo ko kii na, fii rek laa ko mën a jooytoo. Moo tax ma ñëw fii di ñaan ndimbal, waaw, di ñaan daal képp ku si mën a jàpp daal.
Mala yi fas ak mbaam Nag sax sëy naa moom nag, waaw. Fas ak mbaam daal moo ci ëpp li may sëy moom. Waaw, même xar ak bëy ak yëpp, waaw, daf may dikkal. Xar ak bëy ak yëpp damay sëy, mais fas ak mbaam moo ci ëpp moom, waaw.
Doy na waar.
Feebar wala?
Doy na waar de.
Da koo tey wala lii lan la?
Ah, feebar lay doon laa yaakaar, puisque dem na ñëw na bay ba koy wax fii daal doy na waar.
Non, feebar la. Damay fàtte tur bi ci am na sax nuñ koy woowee ci tubaab. Xeetu feebar yooyu la, mais Voilà, ah.
Zoophilie. Mooy zoophilie.
Waaw, xam naa genre boobu la rek. Mais problème bi mooy Na ñaanlu rek.
Zoophilie.
Non, gis nga ban.
Waaw.
Mbir bu la, en fait, lu dal doomu aadama ci Yàlla la jóge. Am na ci yoo xamante ne ji dañ naan la lii nit a ko def wala nangam sangam, mais yu mel nii bu la dalee da ngay wàkkeerlu ci Yàlla sunu borom rek. Dénk ko ko, di ko ñaan mu koy jeexal.
Ok.
Voilà.
Feebar boobu la gars yi naan la zoophilie xaw ma. En tout cas daal feebar bu doy waar la, mosoon nañ ko fi am te ay jamono.
Moom da lay xiir rek ngay dem ci ay rab.
Waaw. Ah, na dem seeti hôpital, seeti hôpital yeeg maa mëni, parce que daal na xool psychologue yeeg sexologue yeeg ñoom seen. Ñu jéem koo jàppale. Parce que mbir mu doy waar la.
C'est sérieux kay.
Mbir mu waaw, lu mbir mu doy doy waar.
Sérieux kay.
Te loolu dafa bari nag ci, bari na ci àll bi de njaay. Am na ñi daa am ñuy wax am ñu dul wax rek de, mais bari na de, bari na de. Waaw, keroog bu ñu ko fi jàllalee, am na ñu bari ñu wax ak man ci suuf.
Non, am na kay.
Njaay.
Ban.
Jurbel daal.
Lu fa xew?
Boori kër sama waaje, boori kër ñoom Malick Cissé. Benn waay, benn xale bu jigéen moo dugg ci biir kër daal di jaay ay puces orange. Ñu dalal ko, yàkkal ko añ, mu añ, ñu yóbbu ko ci saal bi ni ko dalul ba ci kanam ngay doog a reprendre. Ndaw su dugg ci bind te wanag way sangu, mu nu coppet doomi ndaw sax ni fees. Déglu.
Ki doon jaay puce yi.
Waaw.
Ci quartier bu ñuy wax Kër gu Mag. Moom day këram la nekk e togg añam bay waaj a yàq, am ku agsi sone. Mu ne ko agsil, muy ku jigéen ku sol tisetu orange di jaay ay puce orange. Bi mu ko ubbilee, ndaw si ne ko damay jaay ay puce. Mu ne ko man de am naa ay puce. Waaye rek moom ci yërmandeem mu gis ni ndaw si lotte lool ci dox ci naaj bi. Mu ne ko agsil ci biir añ, maa ngi yàq. Ndaw si agsi añ, mu may ko ndox mu sedd, mu daal di koy ubbil saal bi ne ko ah, tëddal fii nga dallu tuuti. Gis na ndaw si ni mu yiiwee ak muuraay bi ak tamit jàppe ko kuy góorgóorlu, ndax mu ngi yor ay piisu orange ak yooyu di jaay ci naaj bu tàng bi. Mu dal di koy dalal. Nag moom dugg ca douche ba sangu ji. Doomam bu jigéen bu am 5 ans nekk ci perron bi war a jàngi Alxuraan, ubbi ay téereem di nafar. Bon bi yéeg ci kaw di weer ay yére. Noonu ndaw si dugg si woon. Waa Orange ñu ngeen jéggal ma nag, ndax tamit ah loolu rek lañ ko mun a identifier, loolu la soloon. Noonu kooku génn fekk xale bi 5 ans bi jàpp ci loxo, départ ak moom. Yaay jàng ca douche bay sangu, bon baa ngi ci kaw di weer, mu jël xale bi départ dox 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 dox. Noonu e ndaw si nga xam ne moo jur xale bi génne ci toog ci douche bi ba yàgg, nee na yaramam daw, mu génnee ci douche bi dal di xool, gisut xale bi, mu dugg ci salle bi gisut ndaw si. Bon bi di wàcc escalier yi, mu ne ko ah yow ana xale bi? Mu ne ko man de maa ngi woon ci kaw di weer, bi may weeri mu ngi toogoon fii ci panneau bi rek. Mu dal di yuuxu ne way yóbbu na sama doom, dal di génn daw fekk ay maçon yu nekkoon di tabax foofu en face seen kër. Mu ne leen ndax gisu leen ku jàpp ab xale bu jigéen di dox ak moom jëm génn jaar fii? Maçon yi ne ankañ, ma nga jëm ca booru tali ba, tali kër gu mag ba, national ba, ndax li yuuxu noonu. Maçon yi tamit dal di tëb wàcc daw tasaaroo ci biir koñ bi. Avant ndaw si jël xale bi di jéggi tali bi, ci la ko gars yi ne niip jàpp. Biñ koy jàpp rek am oto bu démarré daw. Ndekete am na oto bu ko doon xaar foofu ci booru garage sëñ kër sëñ Mor Mbay Cissé. Ndaw sa instant bi mu nga police Diourbel, ñu ngi koy enquête parce qu'il paraît que groupe lañ woon bu tasaaroo ci biir kër gu mag di jaay ay piisu orange, sol ay tisetu orange. Waa orange nag ah loolu su dee am na kuy liggéey orange bu ko munee eggee seen hiérarchie, ñu ñëw police Diourbel xool si ndaw soosu kan la ba xam mu ngi yàq seen der. Tul ay yërmandeeg yooyu yëpp daal doy na war dal.
Kon bi rek ñoo fi nekkoon ak maire bi, tam maire bi ci biir lay nekk. Léegi ñu toog di añ, ñu añ ba pare, ma jox ko ndox mu sedd mu naan.
Mu ne ma billaay ni ma sonn soxna si, mu ne ko sonn nga kay moom, jaay kii yii dafa metti, da ngay wër rek, mais nag Yàlla baax na parce que moo gën toog. Damay delluwaat Mbàkke sax waaye xam naa damay dallu. Ma ne ko amul problème, mën ngaa dallu ba ci kanam ndax naaj bi tàng. Lala ko mat la taalal ko télé mu seetaan, delloo ko buñ ci saal bi ne ko xaaral ma delloo la bala ñu laa déranger, dallul ba heure boo bëggee dem nga dem. Léegi bi ma defee loolu, sama doom bi elle a 5 ans, Alxuraan lay jàng moment bi, mu toog ci perron bi génne ay téereem di réviser pour war a gont parce que 3 heures la war a gont. Léegi man ma dem bëgg a sangu, léegi ne bon bi tooga ci perron bi nga bàyyi ma xel ma dem sangu te ñëw. Léegi bi ma duggee di sangu exactement bon bi du yéeg ci kaw di weeri ay yére. Moment boobu Xadi sama doom bi mi ngi woon ci perron bi, jàpp ci loxoy xale bi génn ak moom. Léegi man moment bi ma nekk ci douche bi di sangu dafa mel ne dama ko xaw a yëg ci sama yaram, je ne sais pas xaw ma lan moom wax ne ma génn. Fi may bomboo ci yàgg noonu laa woddoo sama serviette génn ci bitti. Nañ ko bi mu fi dugg ci suba bi nga koy ubbi, mais dañoo yaakaaroon xëy na da nga ko xam, ma ne leen xaw ma ko, dafa ñëw rek ma daral ko, dalal ko, defal ko lu baax, yaakaar ne kii la nekk, au contraire c'était du loolu. Ci la maçon yi tëb daal di dal ne ma soreegut parce que nii la juba, ñoom ñëpp daal di tasaaroo ci koñ bi, ku nekk jël saw ya daal tasaaroo tali bi jëm kër sëñ Bon Bay Cissé. Biñ koy waaj dégg foofu lañ ko jàppe, ñu jàpp ko te il paraît que am na borom oto bu ko doon xaar ci côté garage sëñ Mor Mbaye Cissé, mais borom oto bi bi mu leen séenee dafa daw. Ku jigéen ki ni ma leen di waxee nii actuellement mi ngi ci police Diourbel bi ñu yóbbu ko. Te lii moo tax kenn bëggatut a def dara lu baax. Man kenn nettalu ma, man ci boppam man maa ko dund démb fii. Yàlla xam na ne ba ma koy def lu baax rek laa ci jublu woon, mais au contraire dana mën sàcc xale yi lu am la, ça existe bel et bien au Sénégal. Mën nañoo wax ne Diourbel gii aussi ça existe. Yàllaa ma suturaal ñu jàpp ko foofu. Man xaw ma kan, waaye man moom dootuma wóolooti kenn. Ku ne man damaa bëgg ndox, may ma ndox ma naan sax dootuma la ko may. Lii moo tax kenn bëggatut a def dara lu bu ñu wóolooti kenn, parce que kii jigéen la, mi ngi muuru, bu ngeen ko gisee nii léegi mi ngi sol t-shirt orange yi comme ñiy jaay orange, muuru en plus ibaadu la, dafa muuru. Bu ma ku ko gis bari Serigne Touba xam na ne doo yaakaar ne kii loolu la, foogewuma ko woon lool sax.
Nee na kii daa muuru.
Muuroog muree ko ci yem.
Mais kan lañu war a wóolu?
Waaw, sooy li nit la mu ëppalee moromam.
Kan lañu war a wóolu?
Suy simeeku du ko.
Ah, pour yow nit bu muuroo rek daa.
du ko sim.
Ah mais pas loolu.
Daa yiw.
Mais daa am loo xam ne dafa yiw ci bët.
Waaw.
Sa xel mën na ko accepter.
Dama ni muuroog mureeku li moo ci yem, jikko daal jikko la.
fekk ne
Voilà. Jàpp nañ ko moom Police Diourbel.
Léegi nag xam nga lu may bañ. Ah, jëfin bi porter préjudice ñi nga xamante ne ji dañuy liggéey ci Orange.
Ak ñi muuru.
Ak ñi muuru. Gis nga boo demee femme bi déguisement la bu mu teg.
Waaw.
Pour mën a dem foofu noonu mën a def li mu bëgg.
Waaw.
Donc pas forcément rek fa la doon liggéey. Pas forcément fa la doon liggéey.
Wallaay dëgg la.
Donc loolu it nañu ko bàyyi xel. Ba tax na ñooñu di liggéey ci loolu ak ñeneen ñoo xam ne dañuy liggéey ci yu mel noonu. Bu ñu duggee ci kër yi nañu leen yaatal. Problème bi rek mooy il faut que ñuy jiital suñu xel parce que nit bu ko njubadi taxee jóg, boo ko xoolee da nga koy xam. Xam nga maam as kii way woddu woddu.
Woddu woddu waaw.
Maa ngi moom mas nañoo def jëf ju ñaaw ci autoroute bi. Benn waay bu yor ay puce di ko jaay, ñu taxaw mu jaay ñu benn puce 5000, ñu gis ci numéro yu neex a jàpp. Numéro commercial.
Loolu bari na fi, bari na fi.
Waaw.
Mas.
Mas.
Waaw.
Ñu jënd puce yi wan ko ginnaaw, ndekete waa ji puce yu ñu sànni mooy yi ñu jël.
Waaw.
La jël puce yu baaxul collé ci benn scotch dugaloon ko ci biir. Pour te dire que gars yi ay tyran lañu.
Portable. Portable dañ la koy jaay nga ubbi ko ñu jox la paquet bu bees ne la bu bees baa ngi ni nga ubbi ko fekk ci ay saabook ay yooyu.
Waaw.
Mais Ndiaye am na lu xew léegi, ah. Am na loo xam ne commencé na xew léegi ñiy jaay ay Parfum di taxaw ci feu yeeg ci rond point yeeg yooyu.
parfum. Waaw.
Da ngay ñëw ñu ubbil la ñu wan la ay parfum yu bari.
Waaw.
Ubbil la sa verre nga ubbi ñu lay wan parfum beeg yooyu.
Waaw.
Pompe ak gaz moo ci ëpp. Dañ la koy pompe, waxuma ñëpp mais ñu ci bari. Loolu benn fait la, benn fléau la boo xam ne mu ngi commencé ñëw. Pompe ak gaz la, dañ lay pomper nga xam wala nga kii ñu jël sa sac jël sa portable yooyu pour ñu yor oto.
Waaw, parce que dañ ko daan def, doon nañ ko def ci biir kër yi.
Nañ ci bàyyi xel.
Dañ ko def démb nag.
Merci ba nga alerté.
Nañ ci bàyyi xel waaw.
Parce que ci jamonoy feet gi gars yi amuñu ñu ngor.
Nañ ci bàyyi xel.
Ku ñëw fëgg seen kii ne damay jaay parfum wala mu topp la naan la sa waay xoolal parfum bi. Bu ko faale, boo bëggee jënd parfum ñaar mën a am. Mu lay pomper wala mu lay jaay alalu sàcc. Mais parfum moom dafa am fu ñu koy jënde.